Waaw, mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaar baax, di tàmbale ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ayyadahu llahu wa raahu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te wéral ko te sàmmal nu ko, yàggal ko fi lool ci dara ji Sëriñ Tuubaa xasaayit yi. Waaye di jotal sunu nuyoo kër Cheikh Abdoulahil Hakim, sunu buntu ca kër ga, muy Serigne Bassirou Mbacké Ibnu Cheikh Abdoulahil Hakim, jël nuyoo bi teg ko ci loxol magam Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Hakim, soxna Ami Rama ak mboolem njaboot ji. Di nuyu sunu wayjuru góor wuñ bàyyi ci Mbuur, Cheikh Daouda Ndiaye, di ko ñaanal ak sunu wayjuru jigéen fa nekk yëpp ñu yàgg di wér. Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacké, comme ni nga ko jiital ci nuyoo bi, wax dëgg yàlla moo tax ñu ngi koy nuyool nuyoo goo xamante ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Macha Allah, di jàmbaar, di ko baax, di ko bëgg Serigne Touba xasaayit yi, di surtout Maam Cheikh Anta. Di ko ñaanal yàlla may ko fanu gudd wànd ak wér. Depuis ñuy wàcc jataay bi, di déggante ak Sëñ Moustapha, di déggante ak man ndeysaan. Waaw, def ci ay jataay, ay taxawaay yu mucc ayib. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér. Di siyaare ahlu xasaayit yi ma àndal, di siyaare sama xarit sëñ Amsa Diop, moom xam naa ne moom tabarkàlla. Waaw, yàlla na yàlla yokk xéwal yi. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Waaw, di la ñaanal yàlla dafa la tawfeex daraja Sëñ Tuubaa xasaayit yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu waa àdduna bi sépp rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Basiru ci nuyoo bu am solo boobu. Bu ko defee sëñ Amsa, xam naa dañuy njëkkante waxtu wi, waaye sëñ Daam, balaa sëñ Amsa di yëkkati xaside yi, bu dee spotu suñu sponsor muy café gi nga xam ni moom la ñuy faral di tey nag, xam naa soxna Jaara dama ko ñemewut a wax dara, waaye café gi waroon naa ñëw ngir ñu dalal ci mbokki taalibe yi, xeli leen ci, waaye xam naa café gi neexaay bi dafa tax ba gaa yi saax-saaxee ko, muy fayin yeeg seeneen yi nekk ci télé bi ba mu jeex. Waaye incha allah ñi ngi commande mu ñëwaat, ndax day loo xamante ni moom café gu neex la goo xam ne ku ko ñam rek yaakaar naa ni foo toll moom ngay. Kon sëñ Daam, bu dee spot bi jàppandi ne ñu xool ko tuuti door a delsi ci plateau bi incha allah.